وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهب إيمانا خطاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جدلي بالإخلاص والتوفيق.
الحمد لله حق المبين من كونه لي يمين على الكتاب المستبين مع جميع النعم. الحمد لله حق المبين.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ginnaaw ba nu sant Yàlla, julliwaat ci ab yonenteem Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi dellu baax di santaat sunu yaakaar te ëllëg Seexul Xadim, waaye di ñaanal baax Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñu borom dolli kaddu ko wér. Waaye noonu la ñuy ñaanale baax sunu jàmbaar ji ci biir di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou ak mboolem njaboot Serigne Saliou. Bu ngeen gisee jotaay bi nag, ngeen xam ne jàmbaar yi, fëkk tëkk yi, liggéeykat yi Serigne Saliou, fondation Donay Mame Faty Diakhaté ñoo amal seen siyaare bi ñu war a siyaare Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, muy siyaare général di waaru dàll yi. Tey jii nag ñi ngi fii ci kër Serigne Cheikh di la siis, mbooloo mi bàyyi ko fu ne, Ngumba, Kees, Louga, Dakar, Kébémer, mboolem fu fondation nekk rek ci biir réew mi ak bitim réew, sa ndaw teew na fii. Ñu ànd ko ne jotaay bi nga xam ne mooy sunu site mag bi di Bichri TV, ñu fas yéene ànd ak yéen dugg ci biir, won leen mboolem loo xam ne moo fi tukkee ci siyaar bi. Kon ñu ngi leen di jox rendez-vous ci kanam tuuti incha allah bu soobee Yàlla. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Muy fondation Donay Mame Faty Diakhaté, di mbooloo moo xam ne baaxoo nañoo ñëw ci yow di indi seeni addiya jëme ko ci liggéeyu Serigne Saliou bii nga xam ne moom nga nekk ci kanam. Tey jii nag ñu dellusiwaat niñ ko baaxoo defee. Ziyaar bi nag dañ ko yaatal lool ba mbooleem foo xam ne kenn ku bokk ci Donay Mame Faty Diakhaté nekk na fi ci réew mi rek, bàyyi ko nga fa ñëw, muy daare yi nekk ci réew mi yépp, fenn desul, ak seeni jëwrin ak ña topp ci ñoom. Ñëw gi ñëw nag tey indi lii nga xam ne baaxoo nañ ko indi, muy dalli dongo yi. Ren jii ñu nat ci lu tolloog 5000 peeri dàll. Lii lenn la ci rek, waaye li ci des mi ngi ci biti. Yii mu àndal nag ci ay téere ak laytaay yu ñu jullee ak ay parfum, moom jëfi cofeel la rek joo xam ne kenn ku ne da koo ŋàbboon ci loxoom ngir ziyaareelu ko. Ñi ñëw yëkkati kàddu nag ginnaaw bi ñu santee Yàlla, sant Serigne Touba, sant Serigne Saliou mi nga xam ne moo nu boole ak yow, ndax xam nañu ne Serigne Touba yaatu na lool, waaye li muy yaatu yaatu it Serigne Saliou rek lañ ci am. Te sant nañ Yàlla bu baax, ndax xam nañ ne am Serigne Saliou day tawféexi sunu borom la. Bu ñu nekkee nag ci biiri mbooloo jiite leen ñu di ay ndaw, ñi ci ëpp mosuñoo gis sëriñ bi, dañ koy dégg rek. Bu nu àndeek ñoom ne dañuy xeeñtu yoonu Serigne Saliou, gis gii ñu la gis sa kanam it war nañ cee sant Yàlla bu baax a baax, ndax amul lu mu wuuteeg jëmmi Serigne Saliou mañ doon gis. Ba tax na sunu xel dal na lool ba lépp loo xam ne jëf nañu ko dafay fa sunu kàttan toll, waaye lañu yéene ci jëfal la ko ci sa liggéey bii nga yoral Serigne Saliou, Loola moom sunu jëf du ko mën mukk, ndax fa ci yéene toll dafa sori. Ñoo ngi sàkku ñaan nag bu baax ci mbooloo mi nga xam ne moom la ñu àndal te ñuy ay jàmbaar lool, fu nekk nit bàyyi ko fa, di ay góor di ay jigéen, am cofeel lool ak bëgg lool ci liggéey bii ñuy liggéeyal Serigne Saliou. Nga ñaanal leen Mbàkke sunu borom nangul leen seeni liggéey te eggale leen seeni yéene. Kenn ku ne fa mu bëgg a egg ci liggéey bi ci ak man, sunu borom yàlla na ko fa eggale. Di la jottali nag nuyoo ak ziyaar ak jëfi mbooleem ko bokk ci daara ji te yàlla dogal mu nekk bitim réew, ndax ñi ci féete ci réew mi moom ñi ci ëpp ñëw nañ, waaye dafa am daara yu bari yoo xam ne bitim réew la ñu nekk te seeni jëf egsi na waaye seeni jëm mënta egsi. Ñu leen di yéene wàlleel ci sunu jataay bi Mbàkke, gis gii mën ngënu gis yàlla na mel na teg nga leen bët, gis gii ñu la gisit yàlla na mel na ñoom gis nañ la teg nañ la bët. Loolee rek lañ leen di fasaaleel, ndax xam nañ ne fa ñu nekk loolooy seen yéene. Te gis gii ñu la gis day ñun wuutale wuñ ko gis ga ñu gis Sëriñ Saalihu Mbàkke, wuutale wuñ ko it gis ga ñu gis Sëriñ Touba. Kon nag jàpp nañ ne egsi nañ fi Sëriñ Touba, jàpp nañ ne itam li ñu mën a kus néew ba def ko muy addiyee, jàpp nañ ne egsi nañ Sëriñ Touba. Ndax yàgg naa la ko wax ci sa kanam di la wax ne la man day jëf ju jëm feneen laa munta garanté, waaye wóor na ma ne lu egsi ci yow egsi na ci Sëriñ Touba. Moo tax waxtu wu ñu fi jëm see dañuy jàpp ne ci Sëriñ Touba lu ñu jëm. Noonee sax nag laa leen ko doon soññee bi ñuy waajal siyaar bi, ne leen nañu fàttaliku mag ña nga xam ne fii lañ daan jóge dox dem ba gànnaar di fekk sëriñ bi, di yanu ay yenn yu diis te seen tànk rek moo leen daan dimbali ba ñu egg. Ñun nag bu ñu xëyee ci kër yi balaa 12 waxtu ñu egsi, man laa teg bët te yaakaar ña loolee yaakaaroon. Kon jàpp naa ne ak cant yàlla war naa am ci liggéey bii. Ñu ciy dagaan it la nga xam ne ña fekki woon sëriñ ba gànnaar ba mu tuddal leen inna alladina ila charchara xat xasadu siyaarati faaraxu daarin aw chara. Mbàkke ñu ngi koy dagaan ci sunu siyaar bii, ci sunu jotaay bii, nga fàggul ñu ca loolee Sëriñ Tuubaa fàgguloon mag ña. Xam nañu day mënuñoo mel ne ñoom, mënuñu leen a dab, waaye seeni yéene rek la ñu yéene. Amoon nañ tawféexi gis Sëriñ Tuubaa, ñu nit am nañ tawféexi gis la. Kon nag ñoo ngi sukkandiku ci loola ak seen barke. Loolee alxuraan wax allazina amanu wa tabaatuhum zurriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim zurriyatihim. Ñoo ngi ñaan yàlla sunu borom dugal ñu ci loolee. Di la sant bu baax. Lii jot a dugg nag mooy góor ñi, waaye jigéen ñi ñi ngi ci biti. Dañoo bëggoon rek bu ñu yëkkatee kàddu yi ba noppi ñoom ñu dugg rek Mbàkke teg la bët, ndax seen yéene la, seen bëgg-bëgg la. Yitte yi bari na lool, am na ñu fi ñëw ngir ziyaare, am na ñu fi ñëw ngir ay aajo, am na ñu fi ñëw ngir jébbalu si. Loolu lépp nag ñu ngi koy dugalaale sama kàddu rek Mbàkke, xam ne na sag mat matal na lépp Mbàkke. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nuyoo ak ziyaar mbooloo mi.
Te di ci teg ak cant lool
Te di ci teg ak cant lool.
ndax liggéey bi nu bokk
Ne ndax liggéey bii nu bokk
di liggéeyal sëriñ bi,
muy liggéeyal sëriñ bi
te muy sunu jaamu Yàlla.
te mu di sunu jaamu Yàlla.
Noonu ñi nga xam ne dañu ñoo jiital ci liggéey
Ñun ñii nga xam ne dangeen ñoo jiital ci liggéey bi,
dana waroon sol suñ dàll di war di leen soññ.
dañoo waroon a sol sunu dàll di wër di leen soññ.
Loolu nag bokk na ci liñ leen sant,
Loolu nag bokk na ci liñ leen sante.
waaye dikkee ni ngeen dikkee am na cant boppam.
Waaye dikkin wi ngeen dikke it am na cantuk boppam.
Wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu.
Mooy wa'tasimu bi xablillahi jami'an wala tafarraqu.
Ànd gi ngeen ànd
Nee na ànd gi ngeen ànd
ak ànd la, waaye du teqali ko.
ak ànd la, waaye du teqalikoo.
Kon waaye nga xam ne sàmmonteeg ndigal loolu mi ngi ci biir ànd gi.
Kon loolee tax ñu xam ne sàmmoonteeg ndigal loolu mi ngi ci biir ànd gi.
Di leen yeesal ak cant lool
Di leen yeesal ak cant lool
ci liggéey bi ngeen àndaale.
ci liggéey bi ngeen àndaale.
Xam man na ne kenn ku nekk
Nee na mel na ne kenn ku nekk Déglu na kàddoom
Ci ki ngeen jox seen kàddu.
ci kii ngeen jox seen kàddu.
Dafa mel ni damirul mu'min, damirul murid,
Nee na day mel ne damirul murid.
moom la làmmiñ ji di tarjuma
Nee na moom la làmmeñu njiit di tarjuma,
làmmiñu maam Sohaybu bi.
làmmeñu maam Soye bu mi.
Dafa mel ni xolu murid lay tekki rek.
Nee na day mel ne xolub murid lay tekki rek.
Kon moo tax man ne kon déglu naa seen kàddu yéen ñëpp.
Nee na looloo tax mu ne kon mel na ni déglu na seeni kàddu yéen ñëpp ci ak kàddoom moom.
Mais nopp yi dama xam dafa dese neex, waaye kàddoom laa doon gën a dégg ci xàmme ay baatam.
Nee na day mel ne moom kàddoom, kàddu sëñ Soye bi la daan gën a dégg ci xàmmee ay kàddoom.
Waaye nag dégg naa ci moom limu daal yi ñu àndal.
Nee na waaye dégg na ci moom limub dàll yi ngeen ëndaale.
Gis naa itam yeneen yum àndal
Nee na gis na it yeneen yum àndal.
yoo xam ne dane jubluwuñ ko woon a woote ko dajale sax, waaye xeru murit kuy dikk àndaale dara
Nee na day mel ne nee na jubluwuñu woon sax woote di ko dajale, waaye xerug murit nga xam ne kuy jóg rek ëndaale dara
moom la dajale ba mu ànd ak lim bi.
moom lañ dajale ba mu ànd ak limub dàll yi.
Waaye lépp ay tawfeex la.
Nee na waaye lépp ay tawfeex la.
Loolu mu ne itam jàpp nañ ne luñ fi andi teg nañ ko ci loxol sëriñ bi.
Nee na loolu mu wax ne it ne luñ fi indi jàpp nañ ne teg nañ ko ci loxol sëriñ bi.
Xanaa dama ci dolli te sëñ bi nangu
Nee na da ciy dolli te sëñ bi nangu ko, te sëñ bi nangu na ko.
na ko. Lu leer a xam la limu daal yi ngeen fi àndaale duñ ci sol wenn
Waaw, nee na loolu lu neex a xam la, ndax limub daal yi ngeen fi indi ñun duñ ci sol wenn.
fa ñuy liggéeyal sëriñ bi rek tam ca la nu bokk,
Nee na fa ñuy liggéeyal sëriñ bi rek te ca lanu bokk.
fa la jëm.
Nee na foofa rek la jëm.
Yi nga xam ne itam ay muqtatafaat la yuñ fi dajale, lu ci nekk dana am ruqu boppam bu mën a dugg.
Nee na yi nga xam ne ay poraat la it yuñ ci boole, lu ci nekk rek am na ruqub boppam bu mën a dugg.
Noo gis ne sun bis bu màgg bi mi ngi jublu si,
Nee na ñoo ngi gis ne sunu bis bu màgg bi ñuy jublu si mi ngi jublu si,
mi ngi jublu si muy bisu màggal.
mooy bisub màggal gi.
Bisu màggal bi fii daal yi jëm mooy ca daara ja.
Nee na bisub màggal gi it fii dàll yi jëm muy ca daara ja,
Daaw bañ leen di defal waajtaayu màggal
daaw biñ leen di defal wàccaayu màggal
ba wàllu góor ñi féete,
ba wàllu góor ñi féete,
soxna yi seen bopp
soxna yi ci seen bopp seere nañ ne
seere nañ ne mësuñoo am benn waajtaayu màggal bu toll ni waajtaayu toll.
mësuñoo am wenn wàccaayu màggal bu toll ne wi wàccaay wi toll daaw.
Kon mel na ne lu ci rëcc itam mën naa jëm ca waajtaay.
Kon day mel ne lu ci rëcc it mën naa jëm ci woowa wàccaay.
Kon moo tax ma ne da xanaa te it waana min kum mooy lu ci yem sama jëm bopp de mooy mbubb ñi ma sarax àndaale moom.
Nee na day mel ne li ci yem ci jëmmi boppam de xanaa mooy mbubb mi ngeen ko sarax indaale ko.
Tuub naa sax baatu sarax bi,
Nee na tuub na sax baatub sarax gi,
ndax sëriñ bi addiya rek a jëm ci moom.
ndax sëriñ bi àddiya rek ay jëm ci moom.
Dama ko bañoon wax mu mel ne dama weesu ñagu taalibe rek.
Neen daa bañoon wax baatub àddiya ji rek mu mel ne daa weesu ñagub taalibe.
Waaye mbubb mi de kon mooy li may jëfandikoo ci sama jëmmi bopp.
Nee na xanaa kon mbubb mi moo ci lu muy jëfandikoo ci jëmmi boppam.
Ba tey génnul daara ji de.
Waaw, te kon ba tey génnu daara ji.
Waaw, kon nag moo tax ma ne li ngeen fas ne ci loxo sëñ bi ngeen ko jëme te teg ngeen ko ci loolu egg na.
Nee na kon looloo tax mu wax ne lii ngeen fas ci liggéey bi ne ci loxol sëriñ bi ngeen ko teg, nee na loolu egg na. Nee na kon alhamdulilah.
Am na loo xam ne itam bégge nañ ko biñ daataa gisee.
Nee na am na loo xam ne it béggee nañ ko biñ laataa gise.
Mooy kuréel boobu ngeen doon nuyoo ci biti.
Mooy kuréel bi ngeen doon nuyoo ci biti.
Maa ngi ciy sant, maa ngi leen ciy sant
Nee na ñi ngi leen ciy sant te di leen ci soññi.
te di leen ci soññ. Te xam ne jëwriñ ji ngeen jox kàddu,
Te xam ne jëwriñ ji ngeen jox kàddu,
moom li wax xam na ko.
moom li muy wax xam na ko.
Ki nu jëwriñ la ñun ñëpp,
Ki ñuy jëwriñal ñun ñépp,
fa ko Alxuraan toll woon
fa ko alxuraan tollu woon ak xasaayid yi, xam na ko.
ak xasaay bi xam na ko. Xam na lu mën a doon loolu la ci jiitu
Xam na ne lu mu mën a doon rek loolu la ciy jiital ci ay ndigalam,
ci ay ndigalam, ca lay soññe yi.
ca lay soññee it.
Loolu kon dama ci jublu ne ñoo ci xamante ne ñoo ci topp woon
Nee na loolu nag da ciy jublu ne ñi nga xam ne ñoo ci toqeeku woon
nañ ci gën a dëgër bu baax.
nañ ci gën a dëgër bu baax.
Ñi nga xam ne jotaguñ ci woon egg toq yi, nañ ci góorgóorlu toq yi.
Ña nga xam ne jotaguñu woon ci egg ci toqeeku ci it nañ góorgóorlu ci toqeeku ci.
Waaw, mais am na ci takk boo xam ne bu ngeen seetloo ci xasaay bi,
Nee na am na ci takk boo xam ne bu ngeen ko seetloo ci xasaayid yi
da ngeen xam xëyma bi mu am.
di ngeen xam xiima bi mu am.
Mooy ñi doon ci jullit
Mooy ñi dooniti jullit
lañ gën a bañ ci àdduna mooy alquran.
lañ gën a bañ ci àdduna mooy alxuraan.
Waaw, koo xam ne itam la mu wax ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dëgg la,
Nee na koo xam ne it lam wax ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dëgg la,
bu jubluwul ci xasaay bi
bu jubluwul ci xasaayid yi ñàkk xam la,
ñàkk xam la, wala maar dem ci wet ga ca des,
wala maar dem ci wet ga ca des.
yéenu ma ko saa bopp, du ma leen ko yéene.
Nee na yéenewu ko boppam te du leen ko yéene.
Kon nag ñu am tawfeex jot ci xasaay bi,
Kon nag ñun ñi am tawfeexi jot ci xasaayid yi
nañ jàpp alxuraan te jàpp xasaay
nañ jàpp alxuraan te jàpp xasaayid yi.
bi.
Allahumma amin.
Dafa mel ne waxtu wi xaw naa
Nee na dafa mel ne waxtu wi xaw naa xat,
ndax ñeneen ñu yëglu ne ñu ngi.
ndax ñeneen ñu yëglu ne ñi ngi agsi.
Waaye man nañ leen yaatal ñu mën a
Nen kon dañ leen di yaatal ñu mën a agsi.
waaye nag li daaneelu kàddu
Nee na waaye nag li ñuy daaneele kàddu yi,
ma def lillaahi yadi.
nee mooy madatu lillaahi yadi bil muntaqal mu ayyadi. Baatin la,
Waaye saa si nag bokk na ci ne
waaye saahir sa nag bokk na ci ne
sunu yéene jëm saa borom taw fexal
sunu yéene gi ñu sunu boroom tawféexal
ci jaamu Yàlla boo xam ne dañ ko jaare ci liggéey Sëriñ Tuuba,
ci jaamu Yàlla goo xam ne dañ koy jaare ci liggéeyal Sëriñ Tubaa,
Yàlla na saa borom saxal loolu suñu xol,
Yàlla na sunu boroom saxal loolu ci sunuy xol
leeral ci sunuy xel,
te leeral ci sunuy xel
tàggatal na ci sunuy cër,
te tàggatal ñu ci suñuy cër,
suñu wér ak suñu wërsëg.
sunu wér ak sunu wërsëg.
Lépp loo ci xam ne yéen nañ ko feeñal ci liggéey Sëriñ Tuuba te muy wërsëg di ko maye
Lépp loo xam ne yéene nañ koo feeñal ci liggéeyal Sëriñ Tubaa te wërsëg di ko maye wala ak wér,
wala ak wér, lu ci nekk Yàlla na saa borom defal lu kawe yéene jooju.
lu ci nekk Yàlla na sunu boroom defar lu kawe yéene jooja.
Buñ ko defalee Yàlla na defal tawfeex liggéeyal ko ba mu gërëm nu ko,
Bu ñu ko defalee Yàlla nañu tawféexal liggéeyu ñu tawféexi ñu liggéeyal ko ba mu gërëmal na ko,
may ko saa borom jagleel mu aar nu ba dara bañ noo ruur.
te may gi ko sunu boroom jagleel it mu aar ñu ci ba dara bañ ñoo luur, bañ ñoo ruur.
وبمحمد رسول الله
Allahumma amin.
عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهب إيمانا خطاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جدلي بالإخلاص والتوفيق.